Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Pape Alé Niang, man d'accord ma ak yow ci sa sortie bi ak posture bi nga bëgg a jël, parce que yow ci état nga nekk, démembrement wu état nga jiite, muy télévision nationale, nekk une institution. Donc la RTS mooy rajo télévision sénégalaise. Donc kon yow jiite woo lu ndaw, lu mag a mag lañ jël jox la. Kon yow da nga bokk ci les autorités de ce pays. Kon waroo man di comporter wu wala ngay waxee comme nang daan waxee bi nga nekkee un journaliste simple bu doon wax sa xalaat. Kenn waxu la nag na la soo amee xalaat waroo ko joxe, mais mënoo nekk ak ay nit ba pare di leen mettre mal à l'aise, mel ni tamit danga leen di rappeler à l'ordre, wala da nga leen bëgg a jaxase ak askan wi, wala da nga bëgg a may opposition bi nga xam ne amuñ benn argument fu ñu jafandu. Loolu yëpp ngeen teg ko ci lan? Ci ne dañoo war di critiquer nu ñu meloon démb la ñu war a mel. Non, non, Pape Alé, ni nga meloon démb mënoo ko mel tey, parce que démb da nga nekkoon un journaliste investigateur boo xam ne dépendre woon ci état, liggéeyoo ci état, nga moom sa bopp, nekk ko indépendant, di wax sa xalaat ci réew mi, di gis ne Ousmane Sonko ak waa këram ñu ngi leen di persécuter, di leen teg loo xamante ni jaaduwul, nga taxaw jël position di wax dëgg te Yàlla tax, ba lu nekk nga daj ko ci, ñu jàpp la, tëj la arbitrairement, say morom pareil. Ousmane Sonko loolu moo ko dal, loolu moo dal président Diomaye, loolu moo dal Fadilou Keïta, loolu moo dal ay militants Pastef yu bëri yoo xam ne dañ daan bind ci Facebook bi wax seen xalaat, offensé wuñ kenn, tooñuñ kenn, saagawuñ kenn, ñu jàpp leen tëj leen ci kaso bi. Ousmane Diagne jàpp nañ ko fi ci emoji, maanaam ay ree. Papito Kara jàpp nañ ko ci revue de presse boo xam ne dafa comique, mu koy def nit ñi di ree, ñu ne dafa reprendre une observateur, ñu jàpp ko ci tëj ko ci. Te ñooñu ñëpp tëjuñ leen, àtte leen flagrant délit de. Xam nga loolu du sax flagrant délit, maanaam loolu kenn waru cee convoqué nit sax commissariat wala brigade gendarmerie ba naan da nga koy yóbbu di ko àtte flagrant délit. Waxuma la ak nag nga naan da nga koy ubbil instruction. Te Ousmane Diagne dañ ko ubbiloon instruction, Papito Kara dañ ko ubbil instruction. Fala Fleur lan la wax? Maintien rek, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, ubbil ko instruction, dem teg ko yeneen chef d'inculpation ci kawam. Mati Sarr Niang ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Sëñ Saliou Gueye. Cheikh Bara Ndiaye lan la def? Toog ci télé di wax xalaatam, di wane ne Ousmane Sonko lay jàppale. Ñu fekk ko këram, traumatiser doomam, traumatiser jabaram, escalader miir yi, toj ay vitram, jàpp ko dem yóbbu ko tëj ko kaso te deful dara. Te jamono jooju ay saay-saay, ay bandi, ay voyou, raykatu nit, ay violeur, ay trafiquant de faux billets ñu ngi ànd ak Macky Sall te tëju leen. Am na ñoo xam ne dañ leen a tëj kaso mu génnee leen. Jamono jooju mu ngi ànd ak ay saagakat ñu nekk fi di menacer nit ñi de mort te defu leen dara. Kon justice boobu mënoo ko tëkkale ak justice bi. Ñii dañoo siiw rek, te ñu siiw ñoom ñoo ci gën a tuuti. Ñaata nit la Macky Sall jàppoon ci kaso bi, entassé leen ci prison yi, mel ni ku yore ay esclave am, di jàpp ay nit di tëj aveuglement te defuñ dara. Mais du benn Pape Alé. Président Diomaye, la clochardisation de la justice la wax. Su fekkee dañ ko si waroon a jàpp, mais flagrant délit la war a doon. Mais ñu ñëw jël si ko bureau, mel ni kuy jël si bandi, ay voyou. Bandi yi sax duñu leen jël see comme ni ñu jël see président Diomaye ci jamono jooju. Fekk ko bureau impôt et domaine, mu nekk un haut fonctionnaire de l'État, di servir réewam dignement, am droit nekk ci opposition bi, am droit ànd ak Ousmane Sonko. Justice bi ci jamono jooju Macky Sall di leen instrumentaliser, ñuy harceler Ousmane Sonko, di ko créer ay procès, di ko créer ay dossiers judiciaires uniquement pour éliminer ko. Diomaye mer ba bind loolu, ñu jël si ko yóbbu ko ubbil ko instruction ba mu neex leen, Ñu ne ko yow li ñu doon toppee Ousmane Sonko sax lañ lay toppee, ay appel à l'insurrection yeeg, ay atteinte à la sûreté de l'État yeeg, ay rebelle ak ay force spéciale ak ay vol de portable. Yow koo xam ne bi ngay jiiñ Ousmane Sonko ne dafa sàcc portable, seen yëfu caaxaan yooyu, seen yëfu tappale yooyu noonu, moom ma nga kaso. Léegi nan nga koy mën a toppee comme li ngay toppee Ousmane Sonko, te li ngay toppee Ousmane Sonko lépp di ay kàcc, di ay fen, di ay sos, ba tax Sénégalais yi génn xeex pour liberté am ci réew mi, parce que Macky Sall jaam la ñu bëggoon def. Yow ale Papa Gueye Fall nga demoon yow di réparer sa ay pneu, ñu fekk la fa, nguufaan la, jàpp la, yóbbu la kaso, tëj la, bàyyi la nga am liberté provisoire, nekkaat sa kër, ñu ñëwaat fekkaat la fa di la harceler, jël si la ne dañu lay yóbbu par force, tëjaat la, nga entamé grève de la faim. Finalement ñu ragal ne da ngay dee, ñu bàyyi la. Pape Alé, gis nga li amoon ci Macky Sall, su fekkee da nga bëgg a wax ne au nom de la rupture ci ngay amee posture bi nga amoon naan damay wax dëgg ak nit ñi ngeen di déglu ñu naan leen non, yéen da ngeen war di critiquer nguur geeg yooyu noonu, wala ni ngeen meloon démb mel leen ko. Gis nga bu ngeen di déglu nit ñooñu noonu, wallahi ci kàmbu ngeen di dugg. Parce que gis nga ñu àndoon ak Macky Sall dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañoo bon ba pare reconnaître seen mbon gi. Léegi ñoom xam nga lan la ñuy chercher fu mu nekk nii? Dañoo bëgg di chercher toujours di wane ne ñoom ni ñu bonee ñii noonu lañ bonee. Maanaam ñoom bañuñ ne dañoo bon de, mais toujours ñoom dañ naan voilà, ñii lu ñu doon def la ñuy def, ñun ak ñoom a yam, ay nit ñu bon lañ. Ñoom seen mbon gi bañuñ ko. Donc yow su fekkee loolu moo la nar a yóbbaale ba nga nekk fi naan da ngay équilibré rek ni nga meloon démb nga war a mel ak bay dal ci kaw justice bi di leen critiquer naan dañoo war a yóbbu kii flagrant délit, kii waruñ ko yóbbu flagrant délit, mel ni da ngay jàngal justice bi lu ñu war a def. Beneen bi nga mel ni da nga bëgg a wax ne justice bi dañ leen di instrumentaliser ba naan liñ doon reprocher Macky Sall tey jii waruñ kaa def, ba pare di lancer benn appel état bi di wax ak ñoom mel ni ñoom ngay waxal, mel ni séparation de pouvoir amut. Te yow xam nga ne ñii bi ñu ñëwee léegi justice bi dafa changé. Gis nga bi ñu ñëwee assise de la justice lañ njëkk a def. Magistrat yi Macky Sall recruté woon ñuy dal sa kaw yow, don Mamadou Seck, ay Abdou Karim Diop ak Amadou Diouf, ay ñoom Bakhoum, mooy Ibrahima Bakhoum, ay ñoom Maham Diallo ak ñoom Issa Ndiaye, mooy magistrat wu Macky Sall yi. Loolu dafa c'était flagrant, dafa leeroon. Ñëpp xam nañ ne Macky Sall dafa amoon benn arsenal juridique ba pare di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko ak waa këram. Ñu takk bracelet Pastef, ñu jàpp leen. Ay nit yoo xamante ni dañoo sol t-shirt Ousmane Sonko, ñoo xam ne seen fond d'écran Ousmane Sonko moo ci nekk, ay ñu sant sant Joola, ñu leen di ramasse, di leen tëj, di def rafle, di jël ay nit di torturer, yàq seen ay awra ba nekkatuñ góor, tas ay kër, tas famille, tas ay sëy, jàpp ay jigéen ñu ëmb comme ay ñoom Thioro Mandela defuñ dara, ñu leen di toroxal, dem gël tàppe ci kër honorable député boobu Ousmane, jàpp ay liir tëj, jàpp papaam, yaayam, seen waa kër yëpp ñu ramassé yóbbu leen tëj leen. Yow léegi yow nga bokk ci nguur gi, yow Pape Alé, bëgg a wan nit ñi ne nitu dëgg nga, ni nga meloon démb da nga doon wax démb dëgg, tey dangaa war a wax dëgg, ndax pression bi kulunaa yi di teg nit ñi di wane ne ñoom dañoo bon, bëgg a wan nit ñi ne ñoom ñun dañoo war a bon comme ñoom. Yow nga leen di topp ci loolu, toog fii naan ay am na ñoo xam ne dañ leen waroon yóbbu flagrant délit. Yow loolu dafa nekk benn. Yow fii ñaata nit lañ fi àtte ci début bi yóbbu leen flagrant délit, te temps yi Macky Sall mooy que ça, yow instruction lañ lay yóbbu un an ci kaso bi mën nañ la kaa tëj, ba pare dem sosal la ay yeneen charge yu ñëw teg la ko, te loolu fi la la fekk Pape Alé, loolu kenn du la ko wax. Commencement bi ñaata nit ñoo fi saaga Ousmane Sonko, ñaata nit ñoo fi saaga président Diomaye, ñaata nit ñoo fi def ay diffusion de fausses nouvelles, ñii am sursis 2 mois, ñii ñu tëj leen ay 2 mois, ñii 3 mois. Bah Diakhaté lañ fi njëkk a tëj, mook imaamu saagakat boobu, imaam Ndaw, 3 mois lañ leen tëj. Ñoom Omar Sow jàpp nañ leen fi bàyyi leen, jàppaat ko fu mu nekk ni ginnaaw bu mu waxee toj tojam yi te mu ngi nekkoon ci sursis. Booy boobu dëkk Tiwaawoon, borom Bëtu tàppet yooyu nga xam ne jomb naa tudd turam, di guerrier guerrier lu te du guerrier, am na 2 ans sursis. Ana ñoom Cheikh Thiam, ñaata mois lañ leen fi tëj ñu génn? Moustapha Diakhaté 3 mois. Loolu bu doon temps yi Macky Sall, est-ce que loolu dina am? Kon ñun justice bi ñu am, mënuñ ko nekk di ko jéem a sax tëkkale ak justice su Macky Sall bi. Du benn, c'est pas la même chose. Booy bi nekk Linguère, Sambaka, toogu fi saaga Ousmane Sonko ndey, est-ce que jàpp nañ ko? Adama Fall ñaata yoon la fi toog génn di sos, di kàcc, di fen, mu dem ñu libéré ko, bàyyi ko? Ñaata nit bëri nañ, boo limee da ngay juum. Ñaata nit ñoo fi wax loo xamante ni tey mënoon nañ leen tëj kaso te tëjuñ leen? Mais buñ demee ba Assane Diouf ak Abdou Nguer ñu ubbil leen instruction, loolu ngeen war ko mën a comprendre, kenn yéenewu leen kaso. Mais Assane Diouf, il faut que ñu ubbil ko instruction pour def enquête, xam lan moo tax moom mu nekk nit koo xam ne day téye nit ñi di leen saaga ndey suba ngoon guddeeg bëccëg. Depuis 2017 la commencé saaga Macky Sall ndey, ñu jëlee ko États-Unis indi ko Sénégal, mu continuer di saaga. Toog ba mu yàgg mu ànd ak ñoom Ousmane Sonko ci opposition bi, ñu ne déeta waaye ñoom Ousmane Sonko falu, mu ëlbatiku saaga yam doon saaga ñoom Macky Sall, mu ëlbatikuwaat ko ci Ousmane Sonko di saaga ndey nit ñi suba ngoon guddeeg bëccëg. Mais kooku doo ubbi dossier information judiciaire, yóbbu ko instruction, xool lan quel est son problème, moom lan la, kan moo nekk ci gannaawam ak ni mu mel, lan moo tax mu mel noonu. Abdou Nguer fii la toog ne Ousmane Sonko bi mu jógee ko di def, bi mu jógee ko Ziguinchor doon def caravane de la paix bi, dañ kaa waroon a dóor bal mu dee. Loolu du apologie de meurtre, appel au meurtre, appel à l'assassinat. Léegi yow nga bëgg kooku ñu jël ko bàyyi ko quoi, ne léegi flagrant délit la, toog ci télé ne ku ma fay ma saaga Ousmane Sonko, di xas Ousmane Sonko. Badio Camara nekkoon président conseil constitutionnel génn àdduna, mu toog ci télé bi di insinuer ne Badio Camara gars yi ñoo ko rey parce que ñi dañoo dugal, opposition bi dañoo dugal recours ci affaire mooy loi d'interprétation bi. Léegi mu ne opposition bi dugal nañu recours rek, Badio Camara dee na, bëgg a wan ne état bi ñoom ñoo rey Badio Camara, loolu la bëggoon a wax. Waaye léegi yow kooku nga ne kooku dañ ko war a yóbbu flagrant délit àtte ko, lu tax ñu koy yóbbu flagrant délit, Pape Alé Niang? Mais nit koo xam da ngay toog di wax lu la neex, ay politiciens yi milliardaires sàcc suñu xaalis nekk sa ginnaaw, luñ ñemewut a wax ñu la koy wax loo, garder seen ay doom ak seen ay jarbaat ci seen kër, jël doomi jàmbur def ko chair à canon, mu nekk ci télé yi di jàngul, man ak moom a yam, xamul dara, bopp bi dara nekku ci, ñu koy utiliser muy wax ay wax yu rëy, di défier état, di défier ay procureur, naan ay man bëgguma toog ak ay gendarme, bëgguma toog ak ay policier, procureur laa bëgg a toogal, di jaay xamadi ak reewaande. Ngeen ne kooku dañ ko war a téye yóbbu ko flagrant délit, te juge d'instruction bi ak procureur xam lan mooy lan la ñuy def. Te Ibrahima Ndoye nga xam ne nekkul ku ñuy manipuler, parce que loolu moo tax ñu jël ko, moom ministre de la justice bi Ousmane Diagne, ñoom ñoo yem. Léegi daal Pape Alé, sa yi ngay def nii bu eboo nga bàyyi ko, nekk fii nii naan ay da ngay def affaire impartialité ak ay damay wax dëgg ak même ay affaire de live sax da nga ko war a dépasser, Pape Alé, ci jamono ji. Parce que tey yow ñàkkoo support boo waxee, yaa ngi nekk directeur général RTS, yéen a ngi invité ñëpp, yéen a ngi invité opposition bi di tëddee njaaxaanaay ëpp. Invité woon nga fi sax ba invité fi Abdou Mbow mu saaga fi Ousmane Sonko. Waaw, donc yow boo bëggee wax sa xalaat, mën nañ la invité dans une émission nga wax sa xalaat. Waxuñ la nag nga accaparer télé bi chaque jour ngay wax di wax di wax. Mais ni nga meloon démb, encore une fois, nekk un simple journaliste investigateur am indépendance, donc mënoo mel noonu tey. Yow da ngaa bokk ci état bi, gérer télévision nationale, radio télévision nationale. Donc kon mënoo fee toog naan da ngay classe justice beeg di leen wax lu ñu war a def. Loolu du sa cër, Pape Alé. Rupture bi xanaa moom mooy rupture lan? Mais état dafa am ay réalité. Tey jii boo bëggee nekk di critiquer justice bi, yaa ngi jàppale waa kër Macky Sall yi. Justice bi dafa mën a tolloo ak justice bi bu Macky Sall ba. Loolu da loolu mënul nekk, ñëpp xam nañ ko, du benn. Fii ñaata nit ñoo fiy toog ci télé yi ak rajo yi di wax lu leen neex suba ngoon guddeeg bëccëg te dara du leen ci fekk? Ñoom Azoura Fall ñu ngi nii bokk Pastef ak Kayre, saaga Macky Sall, ñu dem jëli leen, tëj leen ci kaso bi.
Temps yi Macky Sall, ku saaga Ousmane Sonko dañ la doon defal promotion, yëkkati la ba ci kaw, fal la ministre, fal la DG. Pape Alé, sa yi nga nekk nii bu eba mu génnaat ci ba mu set wecc. Kenn waxula na la nag da ngay nekk benn larbin wu Sonko ak Diomaye, lu ñu wax nga ne gongo. Waaye nag mënoo toog ci benn branche ba pare nag di scier branche bi. Loolu ça ne se fait pas, Pape Alé. Au nom de lan? Au nom de la rupture. Au nom de lan? Au nom de bëgg nit ñi naan non, Pape Alé day wax dëgg, nu meloon démb noonu la mel tey. Loolu mënul nekk de, mënul nekk benn. Waaw, li fi amoon temps yi Macky Sall nag xalaatu leen ko def, te loolu mënu fee amati. Waaye nag état am na ay réalité am na loo xam ne boo ko waree wax doo ko wax ci penc mi, parce que tu es un homme d'état quoi. Ci état nga nekk, mënoo nekk ak ay nit ñu dénk la RTS ngay liggéey ak ñoom ba pare nga toog mel ni ku leen di jéem a dénigrer, mel ni kuy jéem a insinuer na ñoom comme li Macky Sall doon def la ñuy def, dañuy instrumentaliser justice bi. Donc loolu rafetul, Pape Alé Niang. Li nga def man d'accord ma ci ak yow, ah, wax dëgg Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.